Ginnaaw bi mu jébbalee 200 téere yu am mayata daaray alxuraan ju mag ji nga xam ne Sëriñ Muntaxa moo ko taxawal foofee ca Mbàkke Bawal te ñu doon ko ubbi ci gaaw bi nu weesu, comité d'organisation bu concours yaatal mbindum alxuraan bu C3S doon jébbalewaat beneen lim bu takku ci yooyu la téere, mu war a toll ci 1000 téere, ñu teg ko ci loxoy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk caytu daara joojule. Sëriñ El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi di dellu si jëf ji nga xam ne waa concours yaatal mbindum alxuraan def nan ko.
Tey moo jóg ñëw fii ci daara ji nga xam ne daara yi ñëpp la, daara yi jullit ñëpp la, rawatina nag murid yi, di daara al buqaatul mubaraka al mbakkiyatul xadimiya, nga xam ne wax nañ ma léegi ne Sëriñ Muntaxa ci boppam moo bind loolu, xafidahullah waraa, ci loxol boppam. Nga xam ne li ñu gis ci buntu daara ji ñu dañ ko escané, waaye loxob Sëriñ Muntaxa la, xafidahullah waraa. Daara jooju di daara ji doog a ubbi, waaye fii ñuy wax ak yéen 313 personnes ñi ngi fi, di 313 ñoo xam ne ay tout tànk yu war a jàng téere borom bi tabaaraka wa taala, yàlla leen ko yàlla jàppandalal. Daara jooju nag bi ñu doog ubbi, yaatal mbindum alxuraan indi woon na fi 200 téere, indi woon na fi 200 téere ci ubbite ga. Tey nag dañoo indi 1000 téere yoo xam ne gisu am mayeta la, muy tolloog tout tànk yi doog a dal. Mbind moo xam ne macha allah mbind mu leer la, mbind mu rafet la. Ci li yéene ji mooy accompagner daara ji, ànd ko ak ñoom, lépp lu ñu yittewoo ci wet googu ñu ànd ko ak ñoom incha allah. Loolu mooy yéene ji. Loolu li ko waral rek moom mooy rek soññi waa daara ji, wane na ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi incha allah, fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi. Waaye nag ngeen ñaanal leen objectif bi ñu bëgg ñu am ko, ca mooy goxi réew mi yëpp di bind alxuraan na ko mag ñi daan bindee, ca duñ ko xool, ndax concours bi loolu la, concours bi da ngay mokkal lool doog ca mën a bokk. Di soññi waale mbokk jullit yëpp nag ci liggéey bii yaatal mbindum alxuraan ci turam, ñi ngi soññi waale mbokk jullit yëpp ci lu mel nii. Daara ji daara la joo xam ne ñi fi ñëw ñëpp dañ leen a gàddu lépp, amul lenn loo xam ne sas nañ ko ci benn wajur. Daara jooju nag kon jullit ñi ñoo war a yëg ne ñoo ci war a taxaw. Moo tax lii C3S def yaatal mbindum alxuraan, ñi ngi ci soññ ñëpp. Jus yi ngeen gis tey, daara yu baree bari boo demee fekk ko fa, waxuma la daara yi ci Touba, yi ci gox bi, yi ci Ndakaaru, waaye boo demee fa gën a sori ci Sénégal ci penku, boo demee Casamance da nga ko fekk, boo demee Fouta da nga ko fekk, boo demee Matam da nga ko fekk, boo demee Tamba da nga ko fekk. Nga xam ne kon barab yooyu nga xam ne ñu ci bari ci ñoom fonk ñoon suñu mbind mi, léegi ñi ngi jël suñu mbind mi. Casamance gis naa fa koo xam ne dafa jël spécial nit jëli ko fii Touba, ne ko daara gi jëriñoo fi lu may jàngale bind, ca grâce à yaatal mbindum alxuraan moo tax. Kon yëmaluñ ko ci daara yi, wax naa ko sànq ne am nañ yéene fournir daara yëpp. Kon kuñ ak seegut ci yow dañu ak seegut ci yow, waaye yéene ji moom weesu na loolu. Buñ sañoon daara yëpp lañuy fournir, te ñu ngi ci wane yéene yu bare bare.
Mu doon jëf joo xam ne ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la dénk liggéey bi rafetlu nañ ko lool. Yooyu la kàddu sëriñ Sam Mbàkke mi nga xam ne moo doon wax ci turu sëriñ Moustapha Mbàkke mi jiite liggéey bi moo ko fésal.
Ñi ngi wax ci turu sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa jiital ci liggéey bi, ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo ànd ak moom ñu seq liggéey bi, muy ñii ne ci sama ginnaaw ñëpp, ñi ngi wax ci seen tur. Muy kàddu goo xamante ne bi kàddu yi sant la, kàddu yi cant la, kàddu yi ngërëm la, kàddu yi woote la. Ndax gis nañ fa loo xamante ne bi daara lii la soxla woo. Li ci njëkk mooy waa C3S, muy waa compagnie Serigne Seck Sénégal, muy ñu xam di waa daara ci alxuraanul karim ak di ci yëngatu. Ñu ànd ak ñoom ay liggéey diir lu toll diir 5 at, ni ko ki njëkk jël jëkk kàddu waxe si Alaaji Njaay, di yëngu ci tisaare mbindum alxuraanul karim ci réew mi, ci fu ngeen yaakaar ak fu ngeen yaakaar fa gën a ruqe ci Sénégal ba mu dina gonaas fu ne ñu ngi fa yóbbu ay téere ngir lan fas yéene mbind alxuraan karim. Ku ne xam ne bu fekkoon ne mokkal ko rek la rek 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 dem na bu yàgg, waaye dëgg-dëgg mokkal mooy mën a bind alxuraan karim te doo ko xool. Loolu nag ñoom ci la ñuy dox de taxaw gi ñu koy taxawal, nga xamante ne bii mën nañu ne édition bi yow bi ñu toll édition la boo xamante ne bii soppi na lu baree bare bari ci liggéey boobu. Daara yu bari ña ngay gën a mën a bind bu baax, daara yu daawut bind ba ca penku fi ñu toll nii ña ngay jàng bind ngir taxawaay concours boobu. Kon buñ fa indi lu toll ci 1000 téere ak 200, mën naa ne dañ leen di sant ci turu sëñ Moustapha mi jiite liggéey bi ak sëñ Massamba mi topp ci ginnaawam ak mboolem ñi ci nekk. Waaye itam dañ leen sant ci turu sëñ Mountakha mi nga xamante ne bi moom mooy borom liggéey bi, ci turu sëñ Touba mi nga xamante ne bi lu fi waay def sëñ Touba nga ko defal.
Ginnaaw téere amayete yi nga xam ne waa concours yaatal mbindum alxuraan def nañ ko, comité d'organisation bi mi ngi ñuy xamal ne fa suñu yéene yam ci loolu rek. Sëriñ El Hadj Ndiaye di dellu si ci projet yi nga xam ne moo nekk ci seen kanam.
Ñi ngi defar fii ne ñuy waxee yow, ñi ngi bind kaamil boo xam ne léegi mu sotti incha allah. Ñaan nañ yàlla bu kaamil bi sotti fekk daara ji am na jusu yaasin yu ñuy dañ ko yittewoo, danañ yittewoo ab xaaj, danañ yittewoo kaamil. Fas nañ yéene ànd, wax naa ko sànq, ànd ak daara gi ci li muy yittewoo ci ay téere. Ngeen ñaanal leen yàlla def leen ci tawfeex, waaye fa suñu yéene yam ci jusu amet, ndax jusu amet xale yi doog a door di doog a tàmbali, Ñoom ñoo yittewoo yooyu, waaye ni tuut dana am ñoo xam ne xad sama jëm suuf la ñuy yittewoo. C3S yaatal mbindum alxuraan fas na yéene ànd ak ñoom incha Allah taala. Bu ñu yittewoo Yaasin fas na yéene ànd ak ñoom, bu ñu yittewoo xaaji suuf bi fas na yéene ànd ak ñoom, bu ñu yittewoo kaamil fas na yéene ànd ak ñoom. Daara ji yëmale ko daara ji it, yéene nañ bu ñu sañoon di fournir daara yëpp. Kon nag li ñuy am solo moom mooy ngeen ñaanal leen ba yéene jooju ñu am Yàlla sottal.
Ren doonoon sixième édition bu concours yaatal mbindum alxuraan. Ginnaaw bi nga xamee ne jongante yi jàll na, comité d'organisation bi di waajal cérémonie bu remise des prix bi nga xam ne ñu ngi ko jàpp ci le 16 mars 2025, di ko amalee nag foofee ca Grand Théâtre National.
Ñett ñi nga xam ne ñoom lañ tànn, ka ci jiitu dana am 7 million. Ki jiitu ci ñett ñooñu dana am 7 million. Ki ci tege dana am 6 million ak genn wàll, muy 6 millions 500. Ki ci tege dana am 6 million. Ñi nga xam ne ñooy 18 personnes wala 19 personnes, 18 la, 18 personnes yi nga xam ne bokk nañ ci final bi, ci Yàlla dogal ne bokkuñ ci ñett yooyu ñu lauréat yi, danañ leen jox plus de 10 millions yoo xam ne dañ ko dagale séddale leen ko ngir ñu may demee loxoy neen. Loolu ay innovation yu am solo la. Ca ku ñëw ci bis ba it da nga gis ne yu am solo dana am, dekkal lu baree bari ci cosaani daara. Dañ fa gis ay silmaxa yoo xam ne dañuy jàng alxuraanul karim. Dañ fa gis ñu munta wax, ku munta wax wuuma la jàng alxuraan waaye mokkal alxuraan bind ko ci kaamil di jàngal ay nit, muy sëriñ Habib Diop. Nga xam ne fu ñu toll dañuy wane ne ñun ñi nga xam ne daara gi macha Allah, boo fa demee da nga fekk ñu bari ñoo xam ne bu njëkk li amoon moom mooy ku munta wax dañ koy berne rek, bokkutul mel ne bokkutul wut a jàng. Léegi nag mi ngi jàngal mbooloo, danañ ko fa gis, danañ leen soññ. Silmaxa yoo xam ne dañuy bind, wax naa ko sànq, ak silmaxa yu mokkal alxuraanul karim, yooyu yëpp boo ngeen dee ko fa gis. Wàllu tor yi, wàllu boole yi nga xam ne mag ñi ni daan téye alxuraanul karim ba nga xam ne ko ci mokkal dootul rëcc, dañ fa gis ak ay prestation yu ama ama am solo incha Allah taala. Bis la daal boo ku fa ñëw le 16 daal ci Grand Théâtre, da nga xam ne alxuraan am na ndam bu baax a baax, da nga xam ne sargal nañ ñooñu alxuraan incha Allah.